Ay ci am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee saa su ne, mbokk internet yi. Tey nag ndeysaan ma déggati coow, histoire bu xaw a daw yaram nag, histoire bu choquante moo tax ma indi ko pour sottante ci ak yéen xalaat, ngeen wax ma yéen lan ngeen ci xalaat. Ndaw si dafa doon sëy, nee na bi muy sëy, nee na sëy comme sëy yëpp rek, problème du ci ñàkk, ay problème nag ëpp ca bànneex ba. Nee na bés mu joteeg jëkkër ji jote bu méttee métti. Nee na nag jamono ji moo wax dëgg Yàlla bëggutu revenir ci li nga xamante ne si moom la joteeg borom këram ndax relation yi ñam ci noonu. Biñ jotee jote bu métti, jëkkër fase ko. Bi ko jëkkër ji fase, mu gàddu ñaari doomam parce que sëy bi ñaari bant la ci am. Mais nag nee na bi muy jógee ci sëy bi, njort na ni que dafa ëmb, même que ëmb bu ndaw la. Yaramam commencé woon na koo sentir, même bu dee ëmb semaine, 2 semaines yooyu, nee na commencé woon na koo sentir. Nee na waxoon na ko sax jëkkër ji, mais nag yàggu dara coow éclaté. Nee na jëkkër ji fase ko, mu gàddu ay doomam, mu génn dem. Nee na bi mu demee nag kër maamam la dem, mooy këru famille yaayam bi nga xamante ne si nag moo fa nekk, te këru famille yaayam maamam moo ko moom, te maam ja daf ko faa daggaloon ñaari néeg ndeysaan. Nee na may ko. Nee na nag ñaari néeg yooyu bi mu fa dëkkulee daf koo luwee woon. Nee na nag comme fase bi daf koo bett, mu gàddu ay doomam ak ay bagage am dem fa, dem ne locataires yi da ngeen di génn. Nee na locataires yi ne ko génnuñu de, ne ko génnuñu fenn, loolu amul fenn, dañ fiy toog 6 mois le temps que ñu wër fu ñu dëkk, am fu ñu dem. Nee na te moo ne locataire respecté wuñ xaalis bi de. Nee na dañ ko yoreel 6 mois duñ ko fay, nee na di ko yoreel 4 mois duñ ko fay. Te nee na pourtant loolu noonu rek motif la boo xamante ne si tey ji mënoon nañoo génn ci li nga xamante ne si mooy loyer, parce que fayuñu normal, dëkk nañ te fayuñu. Kon tey jii bu leen waxee dañoo waroon génn. Bu fekkente ne nag nit, parenthèse bu ndaw la rek, bu fekkente ne nag nit tey jii nii mu ngi fay normal, di la fay sa alal chaque weer, amoo droit nga ñëw kut ko kut nga génne ko. Il faut nga may ko temps mu wut fu mu nekk pour mën a libérer. Mais nee na ñii wutuñu sax fu ñu nekk. Nee na amul fu mu dem. Nee na muy lal ci couloir bi di tëdd ak ay doomam. Nee na doom ji mujjee am mu ngi am presque un an et demi, amagul 2 ans. Nee na ak doom ji xaw a dëgër ji, nee na ñoom ñaar lay lalal ci suuf ndeysaan di tëdd ci couloir bi. Nee na mu fi di fa tëdd, di fa tëdd, di fa tëdd ba muy mat weer ak lu mat weer ak lu toftal. Nee na tante ji gis ko, tante ji ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, moom yaayam dafa gaañu. Nee na tante ji ne ko: "Yow diw, tee ngay ñëw di tëdd ci sama salle bi, salle bi yaatu na." Nee na waxee ko noonu. Nee na mu ne ko am. Nee na mu ne ko kon baax na. Nee na mu ñëw. Nee na nag bi mu ñëwee mu ngi soññ locataire yi naan leen préparer leen ngeen ut fu ngeen dem, ah weer bii di ñëw daal bu mu leen fekk ak yoon. Mais locataire yi faale wuñ ko, ne ko ñoom demuñu. Moom it jéemu cee def dara mbirim yoon. Léegi nag nee na mu dem ca saalu tante ba di fa tëdd. Nee na foofu it nekk na fa ab weer, ab diir rek. Nee na mu commencé, tante ji commencé, waaw, nee na am na lu yàqu ci salle bi, naan ko génnal dama koy defar, génnal dama koy defar. Nee na xamul bu génnee fu mu jëm, munu dellu ci couloir ba boobu. Mu ngi soññ locataire yi, di leen soññ, di leen soññ pour ñu génn, moom mu mën a dëkk ci ay néegam parce que moom moo ko moom. Nee na locataire yi génnuñu te fayuñ ko xaalisam, amul ku ko ci jàppale, wéeruwut ci kenn, sësul ci kenn. Nee na ndeysaan ak ñaari doomam day miti lool pour mu joindre les deux bouts, maanaam pour mu jox leen ndékki, añ ak reer. Nee na loolu da doon miti torop ci moom ndeysaan. Nee na bés ci ni ko tanta ji sonalee génnal génnal noonu, nee na mu ne xaaral ma dugg ci sama dëkkandoo bi, comme sekk nag moom jàmm, mu lebal ma 400, bu ko defee ma mën a jox xale yi lu ñu lekk parce que journée bi yëpp lekkuñu. Nee na xale yaa ngi nalaw, ku ndaw ki un an et demi bi, presque 2 ans, nee na mu ngi ko tëral ci berceau teg ko noonu. Nee na weneen doom ju xaw a dëgër ñi mu lalal ko ci suuf noonu ci wetu xale bi, tëral ko. Nee na mu génn dem dugg kër dëkkandoo bi, jàmm sante afi yëf, ne ko waaw dama bëgg nga lebal ma 2000. Kooku ne ko baax na, amul problème. Nee na fi mu toog noonu di waxtaan di jàmm sante la ko doom ju ndaw ji dawee ay xël ñëw ni ko yaay, yaay. Nee na bam ne ko naam, mu ne ko diwa ngi lakk, mooy rakkam bu ndaw bi mu waccoon ci berceau ba, mu ne ko mu ngi lakk. Nee na rek fitam bi ne rës. Nee na bi fit bi ne rës ndeysaan, mu jug ñeent ñett escalier yi ñëw fekk xetu essence ne bunn bunn, maanaam xale bi dañ koo taal. Nee na mu fekk xetu essence bi ne bunn bunnaaral ci biir néeg bi, ci berceau xale ba pare, xale bay tàkk jëppët ndeysaan. Nee na ñu gaawantu jël ndox sotti xale bi. Nee na mu jooy parce que xale bi yaramam bi yëpp yàqu na, laq na daanaka ba jeex, xanaa ginnaaw gi moo lakkul parce que dafa tëddoon jaaxaan. Nee na ñu jël xale bi raw la yóbbu l'hôpital. Nee na xale bi deewul ci saa si, mais xale bi def na 20 jours hôpital door a ñàkk bakkanam ndeysaan. Nee na mu nekk affaire bu métti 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 boo xamante ne si nii dund na ko, parce que nee na xam na ne que doomam dañ koo taal, parce que bi mu ñëwee ci biir salle bi xetu essence moo doon xeeñ. Léegi nag dinaa taxaw foofu tout parce que man en fait li ma métti mooy lan moo tax demul police ak lan moo tax enquête ubbi wuñ ko ci pour xam xale bi kan moo ko taal.
Ak aussi tamit doom ju ndaw ji lan la gis ak lan la wax mu tax, parce que nee na dafa jékki-jékki rek doom ji daw si ñëw ne ko yaay yaay, mu ne ko naam, mu ne ko diwa ngay tàq, mu ne ko tàkk, mu ne ko waaw diwa ngay tàkk. Ndeysaan nee na bi mu ñëwee fekk xale bi daanaka tàkk na ba jeex, ñu yóbbu hôpital 20 jours ñu entré fa, nee na di faj di faj soins intensifs, nee na lu ne ñu dugg ci far xale bi mujjee ñàkk bakkanam. Nee na nag lii xale bi feebar yëpp moom mu ngi nekk ak hôpital ak xale bi, doom jee mu wàcc ko fa, mooy doom ju mag ji. Ndeke doom ju mag bi ba papa ji ñëw na ci ginnaaw gi daal di koy jël récupérer dem. Histoire bu métti ah. Nee na bi papa ji récupéré xale bi dem, moom bi doom ji faatoo ba mu ñibbisi ndeysaan ci kër gi ak métitam, affaire bi jàpp ko, mu yëg ne que papay xale bi ñëw na jël si doomam bu dëgër bi. Nee na mu jug waaxu jëmale ci kër ga, mu ne ko xale yi boo leen toppatoo woon du ma génn di lebaate ji ba tey jii lii yëpp dal sama doom, kon sama doom danga ma ko jox. Nee na ñu ne fa di xëccoo ba songoo xeex. Nee na jëkkër ji nag wékk bi mu ko wékk, loolu moo firndeel ni que nag dafa ëmboon, parce que ci la commencé di saigner. Bi mu dem hôpital ñu ne ko nag da ngay avorter, incomplet la, dañ lay defal curetage ak yooyu. Nee na mais nag réussir na ak jël xale bi nga xamante ne si moom la jëkkëram jëloon, mu daal di koy indi fi nga xamante ne si ñoom ñaar fa lañ nekkoon ci salle bi. Nee na nag affaire bi di ko travailler ni mu tiimee doom ji di lakk ak yooyu noonu. Nee na affaire bi nag nee na day jékki-jékki ne zëmm zëmmaaral, toog lu yàgg du wax ndeysaan. Nee na parce que affaire yi dafa commencé woon di yéeg ci bopp bi di ko jàpp. Nee na moom nag li ko jaaxal mooy xale bi bala moo gaañu, à chaque fois heure bu tëddaan da daan gént.
Di ko travailler ni mu tiimee doom ji di lakk Nee na affaire nee na day jékki-jékki ne zëm zëmaaral, toog lu yàgg du wax ndeysaan.
Nee na li mu daan gént nag mooy ay xaj yu bari wala ay lu tiim xale bi ci wetu bersom bi di mbow. Nee na moom loolu rek la daan gént. Nee na xale bi ni mu faatoo yi tamit day gént xale bi.
Nee na parce que affaire yi dafa commencé woon di yéeg ci bopp di ko jàpp. Nee na moom nag li ko jaaxal mooy xale bi bala moo gaañu, à chaque fois heure bu tëddaan da daan gént.
Nee na bu géntee xale bi ndeysaan, li muy gént mooy xale bi rek toog mel ni ndeysaan ku sëngeem rek di ko xool ndeysaan.
Nee na li mu daan gént nag mooy ay xaj yu bari wala ay lu tiim xale bi ci wetu berceau bi di mbow.
Nee na affaire bi métti ko, xamul nag jamono ji kan moo taal doomam, xamul kan la. Nee na bés dëkkandoo bi ñëw ne ko moo ne de sa doom ji bi muy lakk bi muy jooy dégg naa ko.
Nee na moom loolu rek la daan gént. Nee na xale bi ni mu faatoo yi tamit day gént xale bi. Nee na bu géntee xale bi ndeysaan, li muy gént mooy xale bi rek toog mel ni
Nee na xamul dëkkandoo bi daa jëf, xamul dëkkandoo bi lan la. Nee na dëkkandoo bi loolu la ko wax. Am na benn dëkkandoo bu ne ko daf ne ko waaw moo ne da xale bi bi muy jooy bés boobu noonu dégg naa ko.
métti ko, xamul nag
Nee na loolu rek la ko wax. Nee na xamul tamit lan la ci dëkkandoo bi jublu ba wax ko li nga xamante ne si nag moom la ko wax.
kan la. Nee na bés dëkkandoo bi ñëw ne ko moo ne de sa doom ji bi muy lakk bi muy jooy dégg naa ko.
Mais nag moom daal dafa jëlaat lépp rek teg ko ci loxoy Yàlla.
Nee na xamul dëkkandoo bi daa jëf, xamul dëkkandoo bi lan la.
Mais nag ni affaire bi di monter ci bopp bi, nee na mu tëdd di gént gént yu bizarre, jékki-jékki rek nee na daw cëppeelu ci balcon bi, alors que ñu ngi woon ci kaw étage.
Nee na dëkkandoo bi loolu la ko wax. Am na benn dëkkandoo bu ne ko daf ne ko waaw moo ne da xale bi muy jooy bés boobu noonu dégg naa ko. Nee na loolu rek la ko wax. Nee na xamul tamit lan la ci dëkkandoo bi jublu ba wax ko li nga xamante ne si nag moom la ko wax.
Nee na bi mu cëppeeloo ba daanu ndigg li moo damm en fait moom ndaw si ndeysaan.
Mais nag moom daal dafa jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla.
Nee na jamono ji ci chaise roulante lay toog, mu ngi tëdd, mënul def dara dara, lépp lu mu def dañu ko koy dimbalee, te borom këram gi ka fase woon tey ji moo ko koy dimbalee.
Mais nag ni affaire bi di monté ci bopp bi, nee na mu tëdd di gént gént yu bizarre, jékki-jékki rek nee na daw cëppeelu ci balcon bi, alors que ñu ngi woon ci kaw étage.
Léegi nag moom li ko jaaxal tey ji mooy xale bi lan moo ko taal, xale bi kan moo ko taal, parce que tey jii je accusé wuñu kenn, mais mën na nekk ku ci nekk ci ñun.
Nee na bi mu cëppeeloo ba daanu ndigg li moo damm en fait moom ndaw si ndeysaan. Nee na jamono ji ci siège roulante lay toog, mu ngi tëdd, mënul def dara dara, lépp lu mu def dañu ko koy dimbalee, te borom këram gi ka fase woon tey jii moo ko koy dimbalee.
Am na ñu ma gis ñu naan est-ce que du dëkkandoo, est-ce que du kii yi mooy locataires yi nga xamante ne si newoon na leen na génn, ñooñu xëccoo ne du ñu génn, dañ koo bëggoon a occuper pour mu tal leneen.
Léegi nag moom li ko jaaxal tey ji mooy xale bi lan moo ko taal, xale bi kan moo ko taal, parce que tey jii je accusé wuñu kenn, mën na nekk ku ci nekk am na ñu ma gis ñu naan est-ce que du kii yi mooy locataire yi nga xamante ne si newoon na leen na génn, ñooñu xëccoo ne duñu génn, dañ koo bëggoon a occuper pour mu tal leneen.
Am na ñu ni est-ce que du ki ko abal fi nga xamante ne si foofu noonu la doon tëdd ci salle bi pour ne ah est-ce que duñu ko, est-ce que bëgg ko woon a génne, parce que dafa ñëw daal fekk xeetu essence di fa xeeñ, kon xale bi dañu koo taal, loolu c'est sûr. Am na tamit ñu naan est-ce que du papay xale bi ak yooyu, mais man leen est-ce que papay xale bi tamit néeg naa tiim doomam di ko taal, loolu tamit est-ce que mën naa nekk.
Am nañu est-ce que ki ko abal fi nga xamante ne si foofu noonu la doon tëdd ci salle bi pour ne ah est-ce que duñu ko, est-ce que bëgg ko woon a génne, parce que dafa ñëw daal fekk xetu essence di fa xeeñ, kon xale bi dañu koo taal, loolu c'est sûr.
Waaye nag jamono ji dara doo ko weddi. Man nag li ma ci gisoon mooy bi loolu amee dem police. Boo demee police nga joxe indice nga ni xale bi dañu koo taal, lii laa lële, ñu autopsie.
Am na tamit ñu naan papay xale bi est-ce que papay xale bi néeg naa tiim doomam di ko taal, loolu tamit est-ce que mën naa nekk.
Ah bi nga yóbbu hôpital rek autopsie waroon na ca am déjà, ñu génnee ne ah xale bi lii xale bi laa, wala bi mu faatoo boog ñu autopsie ne brûlure yi moom métti woon ak nangam ak sangam, lan moo ko lakk, jël ko ubbi l'enquête, enquête ñi nekk foofu noonu ñëpp, kon yëf yi dina leer, parce que jamono ji macha allah ñi yor nañ ay xarala yu yees, maanaam xarala yu bees yoo xamante ne si tey jii mën nañoo avouer loo nit wala ñu topp la ci sa ay tànk ba teg la loxo, parce que erreur yu ndaw ngay def ba ñu teg la loxo.
Waaye nag jamono ji dara doo ko weddi. Man nag li ma ci gisoon mooy bi loolu amee dem police. Boo demee police nga joxe indice nga ne xale bi dañu koo taal, lii laa ñu autopsie. Ah bi nga yóbbu hôpital rek autopsie waroon na ca am déjà, ñu génnee ne ah xale bi lii, xale bi laa, wala bi mu faatoo boobu ñu autopsie ne brûlure yi moom métti woon nangam ak sangam, lan moo ko lakk, jël ko ubbi l'enquête, enquête ñi nekk foofu noonu ñëpp, kon dina leer.
Kon tey jii man jàpp naa ne que déjà yëf yi mënoon naa dem ci yoon.
Jamono ji macha allah ñi yor nañ ay xarala yu yees, maanaam xarala yu bees yoo xamante ne si tey jii avoué lu nit wala ñu topp la ci sa ay tànk ba teg la loxo, parce que erreur yu ndaw ngay def ba ñu teg la loxo.
Ndaw si nag histoire bi dama ko dégg, affaire bi métti ma ndeysaan, la fekk demul police ak yooyu noonu, moo tax nag ma indi ko. Déjà aussi kaawul location yi, nee na dama soxla sama kër, yow doomu aadama ñëw na ne la diw dama soxla sa kër, dëgg la location du noonu, warul xëy xëy rek ne la dama soxla sama kër comme ça ni subitement, sans délai, sans dara.
Kon tey jii man jàpp naa ne que déjà yëf yi mënoon naa dem ci yoon. Ndaw si nag histoire bi dama ko dégg, affaire bi métti ma ndeysaan, la fekk demul police ak yooyu noonu, moo tax nag ma indi ko.
Mais loolu day fekk ngeen nekk ci contrat.
Déjà aussi kaawu location nee na dama soxla sama kër, yow doomi aadama ñëw na ne la diw dama soxla sa kër,
Mais ku ne xam nga ni que location jamono jii nii amul kii nii la rek, location yaa ma ne kaay ma loué la, loué nga ma, voilà fay naa la, lii dugg na fi génn fi. Mais normalement gars yi ñu ngi naan sa caution sax fële nga ko war a dé
Comme ça nii subitement sans délai, sans dara.
Ci saase wu da nga war a jug nga dem nga commencé ngay seet ndànk-ndànk, parce que nit ku ne nit la, gor su ne gor la. Te nag xoolal raison bi tax mu bëgg laa génne. Bu fekkente ni daf la bëgg a génne loué sa morom, d'accord naa nga jël sa temps pour yow mi nga xool ba gis li nga xamante ne si moo la gënal, parce que teguwul fenn mu ñëw ne la génnal, d'accord naa ko. Mais mbokkente noti koo xamante ne si dafa nekk ci situation ñu fase ko, mu gàddu ay bagage am ñëw, ñaari néeg yi moo ko moom, te yow doo fay, da nga koy yoreel 4 mois, yoreel ko 6 mois, mu ni la génnal sama néeg, nga ni doo génn, parce que xam nga ni que mooy sa ñeexu ñebbe. 4 mois wala 6 mois moom rek moo la koy muñal. Boo ko génne fii ëllëg si biir doo amaat keneen ku la ko muñal. Nga ni ko dew ma, bëgg koo jaay doole. Loolu moom xanaa police da ko yëgul wala justice dafa yëgul ni que ni nag dañ la ni génnal, nga ni génnoo. Génnal nga ni d'accord, damay wuti fu ma ne d'accord na, nañ la may délai nga jéem a xool yow mii fan ngay dem ak fan ngay dugg, ah d'ici 3 mois, d'ici 6 mois. Mais nga ni carrément génnuma. Yoon nag may na la boo fi defee 6 mois nga am foo dem nga dem. Yoon may na la boo amul foo dem, d'accord, bu fekkente ni yaa ngi tënku ci règle yi ngay fay normal nga bañ a dem. Mais nag fayoo bawoo, ah lu yàqu nag yow la, wax fa dëgg neex Yàlla. Ndaw si nag li ko dal metti na. Fekk xale bu ndaw bu am un an et demi nga taal ko, loolu vraiment vraiment metti na, metti na de. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Moom jamono ji nag neen dafa alité, maanaam dafa tëdd ci lal, mënul dara. Mais nag Yàlla mi am sutura, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura vraiment, te it Yàlla ñiit affaire yi. Man nag madame, li ma lay wax mooy nga yóbbu affaire yi ci justice. Affaire yi war naa dem ci justice, affaire yi war na dem ci yoon, parce que xale bi kan moo ko taal, lan moo ko rey, warut nul, déedéet, war nañu koo xam. Te sa locataire yooyu war nañoo génn fi ñu nekk, parce que moomuñu ko, kër jàmbur la. Naam dañ la loué woon yow, surtout nag ñoo xamante ne si dem nga yow ba fayatoo. Man am na ci ku ma gisoon koo xamante ne si nee na dafa loué woon benn kii ne benn famille. Nee na bi mu leen loué ñuy fay di fay, nee na paa bi bi mu retraité la ne ko fayatuma, ne ko mag mu toll ne ma retraite di fay location. Nee na paa bi lii la ko wax. Nee na paa bi mag la, munu ko yóbbu ci yoon, munu ko yóbbu ci dara ndax kersa. Nee na mu bàyyi paa bi. Nee na paa bi di fa ne, paa bi di fa ne, paa bi ba ni mu faatoo fayatu, parce que daf ni ko man mag laa, duma fay location, te yow yaa ngi nekk ci kër jàmbur ak njabootam. Ne ko mag laa, duma fay location. Nee na mu nekk ak paa bi, nekk fa ak nekk fa. Mais nee na paa bi ba mu faatoo ba ca ginnaaw suba ga daa ñëw ni leen waaw kay moom daal moom sama kër daal. Ma ne ko waaw ndeysaan nag jot na nag rafetal ak kii nii ndeysaan, des fois nag mënul ñàkk, parce que nag mag buur la. Mais daf ci am ñoo xamante ni si nag ni ñuy def ci location yi c'est abusé. Am na it keroog ku ma ci expliqué, mu ni ma fan yii de Dakar li ñu xewal mooy jaay caabi, mooy place yi ñu lay loué nii. Nee na jaay caabi lañ ci xewal, maanaam dañ la naan indil 8 millions teg ko sama loxo bi, nga toog nangami at doo ma fay, wala ñun la indil 2 millions wala indil 3 millions. Bu dee amoo ko fi mu ne nii nag ñun la génnal kii bi, génnal fi nga xamante ne si nag mooy place bi, dama koy jox keneen, damay jaay caabi. Jaay caabi daal la nit ñi xewal, maanaam nga toog akub diir doo fay location. Xaw ma nag lan lañ si jublu en fait, parce que peut-être xaalis bu teew bi la ñu naan, parce que dañ naan ah kii de di ma fay 90 000 par mois, moom su ma ko joxoon 8 millions benn yoon en gros ci laa dinaa ci mën a réaliser dara, n'est-ce pas? Nee na loolu la ñuy def. Nee na waa ji ñëw nee na dañuy jaay caabi, nee na ñu ne ko ñun amuñu 8 millions yu ñu la jox jamono jii nii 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 ñu toll. Mu ne ko amuñu ko. Mu ne ko kon du ngeen di génn. Ñu ne ko duñu génn. Nee na bi ñu demee police, police daf ni ko, policiers yi daf ni leen mais yow kii, mu ne ko naam, mu ne ko il faut mu am fu mu yóbbu ay machine am ak ay mbiram pour mu dooraa mën a génn. Mu ne ko da nga koy may del. Mu ne ko kii mënul xëy xëy génn, bu génnee fu mu jëm? Mu ne ko nee na policiers yi ne leen toog leen ba ngeen am fu ngeen dem ngeen door a dem. Mais nee na gor su ne gor la. Waa ji ni mu leen toppee, waa ji ni mu leen toppee, waaw ah génn leen, ah dugg na fii, nee na génn na fii. Nee na loolu moo dem ba mujj koo mitti, mujj koo soof, mu dem wuti foo xamante ne si nii moom foofu noonu la nekk, génn place ba dem fu sori, wàcc ko place bi. Waa ji ci saasi waa ji jaay ko. Moo tax man leen gor su ne gor la rek. Ku ñëw ne la damaa soxla sama yëf, demal nga wuti en attendant foo nekk. Waaye toog nag naan ko heure bu ma amee fu ma dem laay dem, loolu nag yëfu maa tey la. Demal nga wëri rek en attendant, Yàlla denc na yàpp beneen budul keccax. Mbokk internet yi, lu ngeen ci xalaat rek ci ku taal xale bii nii, doomam ji nii tey ji ndeysaan, ak ni yëf yi di yéegee ci boppam ba mu indil ko réaction yu bizarre yi aussi tamit, bind leen ma ko rek ci commentaire yi. Expérience aussi tamit bu ngeen ci am rek mën na dem ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ma xipil wax nga lu am solo, macha allah. Yow it ziar nañ la bu baax a baax, macha allah. Whisky bu ndaw béy moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, merci beaucoup.
Aminata Sy, ziar naa la bu baax a baax. Nee na nuyul ma Kanasatu ak Debbo. Nuyu naa la Kanasatu bu baax a baax ak Debbo, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Aminata Sy Mbaw, macha Allah. Ndey Fatou Faye, man tamit je t'aime toujours, macha Allah. Ousmane Diallo, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Jéenaale, ziar naa la bu wér a wér yow tamit. Kër Bassine, ziar naa la. Kii nee na suñu FM, elle ne devrait pas dire ce que pense son père à propos de son copain. Mais nag ku ñëw di la ñaan si, nga ne ko ah diw nee nañ dañ may may temps, il faut nga teg dara ci loxoom, il faut nga ne ko ah sama papa lii wala sama papa laa, xaw ma nag noo ko mën a rafetalee, mais nag di nga teg dara ci loxoom. Amaana xëy ne loolu moo tax xale bi wax ko dëgg ne ko ah sama papa daal nee na daloo xelam ak yooyu, xëy ne loolu noonu moo ci daal di am. Mais nag li nga wax dëgg la, loolu mu ko wax dafa xaw a gàtt xele torop, moo tax xëy ne waa ji daal di venger wu. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall tamit ziar naa ko bu baax a baax, sama xarit depuis Waalo, maa ngi koy ziar bu wér wér. Pape Modou, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ndey Fatou, ziar naa ko it bu wér a wér. Mamadou Riba moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Sophie Diatta fa Fanay Dieye moom it ziar naa ko bu baax a baax. Nee na ko nag na dem baalu ak papaam su bëggee barke, macha Allah, am na solo torop. Wan Alpha moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ibrahima Dia, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Leena Thiaw moom it fàttewu ma ko benn yoon. Astou Maguette Sissoko, ziar naa ko bu baax a baax moom it, ak Ousseynou Wade Wadden bi moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel Kawtef rek, maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, ay ca di ziar bu baax a baax Kanasatu ak Debo ñoo nekkoon ci technique bi, di ziar la DG Latir. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah. Bu leen fàtte nag bindal ma ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi li ngeen ci xalaat, parce que nag lu doy waar la ñëw fekk sa doom ñu sotti ko essence taal ko te mujjul fenn. Loolu vraiment tamit nag miti na. Bu dee am ngeen ko ngeen xalaat ni moo ko taal wala daal naam yëf yi passé na, bu ko yóbboo ci yoon, est-ce que tamit tey jii nii dinañ ko mën a topp? Mais jamono ji nga xamante ne si nii nag tëdd na ci lal alité, mënalul boppam dara, est-ce que it bu yóbboo yëf yi ci yoon dina ko mën a topp? Est-ce que affaire dina ko ne di am sens ba léegi? Est-ce que du policiers yi ñoo war a dem fekk ji ko moom au lieu muy dem di leen fekk? Parce que nag ñu comprendre que ni mënatu ko. Loolu noonu yëpp lu ngeen ci xalaat rek, juridiquement parlant wala moralement parlant wala lu mu ci mënti doon rek, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yaay ca. Ziar naa leen bu baax a baax, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.